Bismillah. Guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli 6 rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon ak idaa jaa nasrullahi wal fath benn yoon ak qul huwallahu ahad 35 yoon. 6 rakkaa mooy ñetti sëlmal, Fatiha benn yoon, idaa jaa nasrullahi wal fath benn yoon ak qul huwallahu ahad 35 yoon, muy 35 fois. Julli gii day ku ko def kon Yàlla dana nangu ak julleem, nangu ak kooram, te lépp lu mas a def ci ay ñaawteef Yàlla dana ko jégal ba noppi soppale ko ay yiw, def ko muy aw yiw. Te araf woo ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ne it ku lele, maanaam ku jox aw ñam mboolem jullit ñëpp rek, moom mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala.